Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, jaa ngeen jëf mbokki internet yi. Ginnaaw bu ñu leen jaajëfalaate baax a baax, ñu ànd na Khelcom TV 221 ci bis bii nga xam ne ñu ngi koy amalee fii ci Janatu Mahwa, kër Serigne Saliou Fall Mbatt. Mu yàgg ko amal di ko jëfal sunu jàmbaar ja Serigne Touba Serigne Saliou. Actuellement nee naa leen depuis programme bi barki démb ba léegi mi ngi démarré. Mbooloo mi nag depuis démb ba léegi ñu ngi fi, xéewal yi, teraanga yi, macha Allah, dara desul. Actuellement Baye Sall Maawu ñu ngi ànd ak jëwriñ soxna Mame Bousso Sène, ànd ak soxna Nabou Saliou, ànd ak soxna Ami Diouf. Mu nekk ay jëmm yoo xam ne si ne seen diggante ak Serigne Saliou Fall Mbatt day mel ne alxames ak àjjuma la, bis doxul ci diggante bi. Ndax ñoom seen alal, seen coono, nee nañ dara du fekk bis bi nga xam ne moo nekk bisu Serigne Saliou Fall Mbatt. Ba tax na gis nañ léegi ñu defar ay teraanga yoo xam si ne ay teraanga yu am solo la, ñu daal di koy jébbal Serigne Saliou Fall Mbatt ci liggéey bi. Lu ci mel ne ay xeeti jus, ay xeeti beñe yoo xam si ne ni su ko liggéeyee, maanaam neexaay ba mënees la ko tuddale. Kon xam naa du ñàkk dañuy laaj jëriñ soxna Mame Bousso Sène, teraanga yi xanaa naka la ñu ko liggéeyee ba mu ñëw ci bis bi nii, laaj ko tamit diggante ma Serigne Saliou Fall Mbatt naka la demee. Jëriñ soxna Mame Bousso Sène, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi siyaar ñëpp di leen bëgg lu bëri. Sëñ Moustapha Diop, comme niñ ko waxee woon rek, wax dëgg Yàlla dañoo am kontaan goo xam ne daal xam nañ commencement bi waaye xamuñu fenn fan la yem. Teraanga ji daal lu ci bëri, lu mu bëri bëri, lu mu néew néew, lu ci ëpp daal dañuy tudd suñ tudd, dañ ci tudd rek. Waaye su ma yeewee ne sama mbokk soxna yi lépp ñoom la, ndaxte biñ xëyee dañoo bàyyi li ñuy def lépp ñëw ba sama kër, nekk si liggéey bi, sonn ci ak def. Xam nga ne ak defar beñe ni méttee ak defar si ni méttee. Nabu bi mu xëyee dafa bàyyi li muy def lépp, bi mu fi ñëw sax fekkuma ko, waaye teewul dafa toog ba ma ñëw mu liggéey liggéey bi. Soxna Ami Diouf Dakar la jógee, sama kër la wàcc, te mënoon na ko si bañ a fekk. Ñoom dañ maa jàpp rek ngir Serigne Saliou. Bu ma jàppoon ngir sama jëm bopp, ànd bi doo yegg si fii, waaye dañ maa jàpp ngir Serigne Saliou. Dama leen di ñaanal li nga xam ne moom lañ yéenee liggéey Serigne Saliou, yàlla na leen Yàlla may kàttan ak wér buñ ko liggéeyee, Yàlla yàggal ànd bi te rafetal ko. Na rafet na sax, xanaa mu gën a rafet. Yàlla mosal ñu si saytaane mi nga xam ne yàq jëf. Wax dëgg Yàlla sama xol sedd na ci loolu bilaay asim.
Jaajëf jëwriñ soxna Mame Bousso Sène, ni nga ko waxee noonu rek la soxna Ami taxawal. Kon mu mel ne sa bis day mel ne bisu ñi la, bisu ñi day mel ne sa bis la. Kon comme ni nga ko waxee léegi rek, yàlla na seytaane dégg mucc ci seen jëf ji, Yàlla bi seytaane amu yoon. Kon soxna Nabou Saliou, li soxna Mame Bousso wax, am na lan nga ci mën a dolli, ndax yéen ñaar day mel ne alxames ak àjjuma la, bis doxul ci diggante bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Day mel ni lu ñu fi dajale nag cant la, muy cantu Serigne Saliou goo xam ne dañ cee ànd ak mbégte goo xam ne am na tàmbali waaye mais amul fu mu yem. Ndax boo xoolee ñun ñëpp ay ndaw lañ, mais dañoo jóg pour liggéeyee Serigne Saliou. Te depuis ñu ànd ba léegi dañuy kaf di ree, te teewul bu dëgg jotee dañ koy waxante. Ku ci mel ni soxna Ami Diouf mi wala soxna Mame Bousso, parfois sax dañuy jàpp ne dañoo naqari deret, mais day fekk ni cadre dëgg rek ci la ñuy àndee. Te dañu ne lu dul dëgg lu nekk rek du yàgg. Soo gisee suñu ànd bi nu mu demee, pour dëgg rek moo ko lal te moo ko taxawal. Di ñaan nag ci ngir jëmmi Serigne Saliou ñu dem ba suñu ay doom di ko jokkalante ak di ko defalante ci bàkki Serigne Saliou. Di ñaanal soxna Mame Bousso mu yokk ci kaw ci kanam ci lu baax, ndax gis nañ teraanga yi, jus yi, beñe yi. Te bi ñu demee këram daf ñëw teeru, teral ñu, accueillir ñu accueillir bu macha Allah. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Jaajëf soxna Nabou Saliou. Kon ba tey Baye Sall, mënuñu ñàkk laaj soxna Ami Diouf, ndax soxna Ami Diouf kenn la ci jàmbaari Xelcom, soxna Ami Diouf kenn la ci Baye Sall Maawu Rahmati, soxna Ami Diouf kenn la ci Baye Sall Mbatt, soxna Ami Diouf kenn la ci soxna Mame Bousso Sène. Ndax bu ñu ko xamee jëwriñ soxna Mame Bousso moo tax tey bi ñu ko xamee ba léegi xamuñu ko ci ak yaafuus, xamuñu ko ci ak ñàkk fayda, xamuñu ko ci ak taqam la liggéey bi. Da koo bañ ba liggéey bi fi mu gën a méttee mu nekk weeru koor te tàbbi si ci liggéey bi. Kon soxna Ami, ñu bëgg a xam sa digganteeg jàmbaar Xelcom, sa digganteeg jëwriñ soxna Mame Bousso Sène, soxna Ami Diouf naka la demee dëgg-dëgg?
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñooy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak tey ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Xam naa ñun moom wax sax ma ne wuñu ko lu bëri. Di ñaanal sëñ Seexum sëñ Saliou, suñ borom yàggal ko fi trop ci barke Seexul Xadiim. Di ñaanal sëñ Sall Fall Mbàkke tamit, suñ borom may ko kattan, may ko doole, ndax vraiment jàmbaar la, ndax jiite mbooloo dafa metti.
Ñii dinañ la naw, ñii dinañ la xeeb, dina dégg lu nekk, waaye géré na lépp. Sëñ Saliou, lu ko waay defar rek danga ko fay, waaye lebaloo ko. Bàyyiwul kenn ak bisam, lu waaye xewle mu teew ca, dooleem, ñaqam, xeebalul kenn bisam. Soxna Maam Bousso nag, man mutuma ci moom seede, ndax moom daf maa jàpp ngir sëñ Saliou rek, man it ma jàpp ko ngir sëñ Saliou. Soxna na bu ñëw aussi moom it dollee ko ci. Mu mel ni ñoom ñëpp rek dañ maa jox cër, respecté ma, ndax man xam naa ni maa ngi doog a teew ci cant gi, waaye Maam Bousso tamit amul dara loo xam ne daf koy def te woowu ma téléphone wax ma ko, te xaalisam la koy defee. Bu ko neexoon day def li muy def, bu ñëwee wan ma, kon tamit dinaa xool, waaye tamit fa ma ca war a yem rek laa ca yem. Sama rakk la, sama xarit la, nit ku baax la, nit ku bëgg lu baax la. Lépp lu muy def tamit du ci xool dara. Dañ koy ñaanal ci kattanu Yàlla ak yonent bi, lépp lu man ren bu sa déwénee Yàlla na ko Sëriñ Saliou man lu ko rawloo, mu andi ko fi ci kattanu Yàlla ak yonent bi, te Yàlla bu kenn manqué. Di ñaanal soxna Nabu tamit moom it, Yàlla yàggal ko fi lool te guddal fanam. Ñu ngi kontaan ci ñëpp, di ñaanal sëñ Saliou, di ñaanal yéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn, barke sëñ Saliou.
Allahu macha Allah, ñu àndoon na Khelcom TV 221 ci bis bi nga xam ne ñu ngi am le 30 décembre, Serigne Saliou Fall Mbattu di ko jëfal sunu jàmbar ji Serigne Touba Serigne Saliou. Kon boog programme bi noonu lay demee, day durule ndax ñu ngi fi ba fajar. Khelcom TV 221, Baye Sall Maaw Rahmati.
Alhamdulillahi fawla dem bi la dëkke may du jeexal. Am nga lu ay junni seenul, doylu nga sa ngor gi du xeebu. Am nga jom, am nga fayda, man nga yiw nga te yaru baax, jàmbaar nga. Yow sa jikko ji rafet na, Yàlla la Yàlla aar la fal la. Sañse nga jaayu te daagu wani la Yàlla def de neex na. Su mbégte la, su jant la, su mbégte la, bégal tey bégle.
Bisu mbégte la, bisu cant la, bisu mbégte la, bégal tey bégle.
Bisu mbégte la, bisu cant la, bisu mbégte la, bégal tey bégle.
Bisu mbégte la, bisu cant la, Bisu mbégte la, bégal tey bégle.
Jëwriñ. Ay waay jëwriñ, sa bis ñëw na, jugleen ñu santalak jëwriñ.
Na soxna yëpp jóg ñu sargal jëwriñ.
Ay waay jëwriñ, sa bis ñëw na.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.